Jëm. Yéenekaay bi nañu gouvernement bu Sénégal ba yëf yi amee, njiitu gouvernement bi di Abdoul Mbaye moom moo sol aw dàllam ànd ak délégation ñu dem ca banlieue bu Ndakaaru xooli yëf yi ak nan la mel. Journal bi dikk ceeg ñun ne ñu gouvernement bu Sénégal ci wàllu assainissement fa la fas yéenee def ful la jëmbat fa dooleen ba tàggale askan wi ak mbënd mi. Populaire moom dikk yeggale wax ja, jàpp leen, nee na 500 milliards moom la nguurug Sénégal fas yéene jël dugal ko ci wàllu inondation muy mbënd mi ngir taxaw askan wi. Premier ministre bu Sénégal moo ko xamle, Abdoul Mbaye. Moom Abdoul Mbaye moomee mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Lan moo tax journal bi nañu olof nee na mbaxana du fekkee coono borom, waaye dàllit du fekkee coono borom. Pape Samba, jox ma dallu premier ministre bu Sénégal Abdoul Mbaye bi ci xët mu njëkku laas. Ma ngoog dàll ba ŋàng. La tax moo di premier ministre daa dox dugg ci yenn zone yi ba nga xamante ne ji saway dàll bi mujj daf ko mujj lâché, daf koo bàyyi. Journal bi moo ñu wax loolee. Keneen koo xamante ne askanam dañ koo lâché ba toroxal ko, journal bi nañu ba tey ci visite booba la. Kan? Woré Sarr, maire bu Médina Gounass. Moom dañ ko fa doon yuuxoo. Waaye daal loolu Abdoul Mbaye bii moom jar naa lijjanti, xanaa kii moom chinois la. Leneen ba tey ci feneen muy ci yeneen yéenekaay yu xëy dikk ak ñun. Topp gi ñuy topp ñi fi ne woon ci nguur Abdoulaye Wade wàllu enrichissement illicite, am-am bu jaarul ca yoon. Journal bii di Observateur xëy dikk ak ñun ne ñu gars yi Abdoulaye Wade yi dañuy jaaraat ci kanamu enquête kat ya. Ñu ne ko kan ak kan la, mu ne seeni photo ngi, jàpp leen. Karim Wade doomi Abdoulaye Wade ma nga ca, ak kan? Abdoulaye Baldé ma nga ca, ak kan? Samuel Sarr ma nga ca, ak kan? Pape Diop ma nga ca. Yéenekaay bi nañu ñii dañuy janoo ji ak enquête kat yi. Laas nañu ah yëf yi day am na lu ca xaw a doy waar. Ñu ne ko lan la? Mu ne kii di Karim Wade dafa sàkku ci ay ñoñam ñu bàyyi cong ak attaqué ak defante gi ñuy def ak Macky Sall. Moo leen woo téléphone ne leen jëf jooje dama bëgg mu dakk. Leneen lu yéenekaay bi bëgg ñu lijjanti ko moo di Pape Samba Mboup mi nga xamante ne ji ku ne xam na ni mel ak Abdoulaye Wade, ku ne xam na ni mu sësee ci Abdoulaye Wade. Yéenekaay bi nañu gisee na ak Macky Sall ca palais de la République. Gisee boobee lan la wund, journal bi dikkaat ci ak ñun. Moom njiitu réew mi Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkku Direct Info. La ko fa yóbbu moo di wote législatif yeeg lu bëri ci askan wi génnuñu dem wote ji. La tubaab naan fort taux d'abstention, loolee la Macky Sall jéem a lijjanti. Direct Info ba tey, Abdoulaye Baldé ca journal ba nañu du dara lu dul askanu Sénégal dañoo désespéré ci ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy député yi. Ka doon yoto doon député di oustaz Alioune Sall, soxnaam mi ngi ci xët mu njëkk Observateur. Soxna si di fa leeral, moom soxna soosé di njéeme lay mooy ñeenteelu oustaz Alioune Sall nag. Nee na am na ñoo xamante ne ji dañ doon def seen kéemtalaay kattan ngir borom këram oustaz bañ a jàll, bañ a doon député. Ña doon député dañuy am njiit. Seen njiit toogu ga jamono ji moom la xëccoo bi tar mel ni tulleeg màlle. Sud Quotidien xëy ci dikk ak ñun. Yéen kaay bi nañu gis leen dañ doon wax diggante Moustapha Cissé Lo ak ki nga xamante ne ji moo di Moustapha Niass. Am na keneen ko wàll si ci géew bi, ñu ne kan la, mu ne Ousmane Tanor Dieng, njiital Parti socialiste. Njiital lamb ji rakkam di Sa Thiès waneti na boppam. Double Less fi nekkoon ba dem, Triple Less dikk nekk fi. Nañu sóor ci xam ne quoi Triple Less mi ngi ñëw, mooy kan? Sa Thiès. Yéen kaay bi di Leewtoo nañu démb na mu def Moussa Dioum kan mënu koo lijjanti, dafa ñëw rek jaar ci kawam jàll. Keneen ku ñu dox ci maynam beneen yéen kaay muy Leewtoo ba léegi nañu moo di Boy Niang. Moom it Zos dafa ñëw jaay ko xel, jaay ko mag, magu ko, yëkkati ko teg fi suuf. Ci xët mu njëkk Observateur, ki nga xamante ne ji moo di Zos ma ngi fay leeral, nee na Boy Niang li muy wax tegu ko fenn, sama victoire la bëgg a salteel, mais na ko bàyyi. Boy Niang ne man waxuma ak yow, la may wax mooy arbitre bi. Ñu ne ko lu mu def, mu ne arbitre bi seex na sifflet bi ma songoog Zos ba sifflet moo tax ma arrêté, waa ji daan moom. Ki mën a daan ñépp mi ngi ci xët mu njëkk Confidence Magazine. Da ngeen ma koy jox ma càmbaral leen ko. Kii lu ko dal du jàmm. Lan la? Mooy nettali waa Confidence Magazine. Nee na dafa takk jabar, am nañu 9 at, mënuñoo fexe ba am doom. Jabar ji di dem di faju fu ne mu dugg fa génn. Benn bés moom waa ji xaritam ne ko yow da ngaa war dem seet sa bopp. Mu dem seet boppam, ñu ne ko yow mii yaa munta am doom. Nee na muy dund naqar woowu. Yaayam sax demoon na ba ne ko wàccal sa jabar ji, fase ko te nga takk keneen. Nee na bés daal la ko jabar ji yee guddi ne ko damaa tollu diggante, maanaam damaa wan na lor. Waa ji nag nee na xam na ne juru ko, waaye na mu def mooy toog téye xale bi. Len na ko ko jaaxal, ndax day dem ca jabar ja ne ko kii ku ko jur, wala ndax danaan ñëpp kii juruma ko, wala ndax day téye xale bi rek jàpp njàmburam. En tout cas nee na ba fi mu nekk ni jabar ji waxugu ko sax na yow juróo xale bi, waxuma la kuy bàyyoo xale bi. Kii nañ ko dimbale, sonn na trop. Jërë ngeen jëf.
Voilà, mu nekkoon Mamadou Mouhamed Ndiaye ci revue de la presse. Ñu bàyyi téléspectateurs yi seetaan, ñu apprécier li nga xamante ne andi na ko ci revue de la presse. Ñu jàll ci lan, Khady?
C'est pas sérieux, tonton Adex la muñal. Ginnaaw bi ñu jëlee ay informations yu bari ci biir Yeewu Leen, ñu ànd rek Kafre déconné ak ñoom ak liñ ñu andil tey, ñu ànd seetaan ko dans C'est pas sérieux.
La ilaha illallah. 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 Woy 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 woy.
Yàlla moom koy amatul dellu ginnaaw. Door nañ ko ba noppi, door nañ ko ba noppi, amatul dellu ginnaaw.
Lu ñuy wax de, sonn nañu, dee nañu, tàyyi nañu, ñun kenn considéré wulu, kenn faale wulu, dañu jàppee dof, yéeg nañu ba nurootu dox ay leen, kenn xamatu xàmmeetu dox ay moomu golo, liggéey rek. Ay femme a ngi fi, jigéen na ngi fi, amul jëkkër, mais nu bàyyi nu takk xale itam.
Gën naqari ñoom El Hadj Assane, ñoom ñëpp ay barke, ñoom ñëpp bu ñu demee congé war nañ mun a yor intérim bi. Et puis Yeewu Leen wala war nañ ko moo defee sama koñ Géejawaay, wala ñu dem yëmbal kër koñ tonto.
Dëgg dëgg.
Waaye ngeen seetaan ñu rek, bàyyi ñu ci nii, ñu ngi fayeeku, waaye loolu doyul, dañu bëgg a def mission yaa ngi nii. Duñ dem mission mukk, ay taata gin la ñuy yónni mission. Ah, ay jagañaaw, ah, bu heure dem France jotee yaawoo ngi nii. Hélicoptère bi mu commandé woon depuis kañ? Suñu reportage dafa métti, hélicoptère ko mun ah.
Dëgg dëgg.
Waaye tonton, ñu ngi ci ñaata fan tey?
Tey leen am cinquième jour, mais nu ngi ñaan yaawo li ngay filmé bu ko jox kenn ci presse nationale bi, te yow seul lañ autorisé nga dugg fi. Gis nga leen bind ci buntu bi, mais dañu bëgg boo paree ci cassette bi nga yóbbu ko ay France 24,
CNN,
ay RTL 9, ay Action, BBC,
BBC, France 24 ak TF1.
Taasu Mbenn nu lay xamal ne la désormais arrêté nan pour Yeewu Leen. Xëy na noo xëy fajar ba fajar ba ni jaawale sàcc yi.
Te lan xamal yaaw, olof la ñuy wax, na nga ko sous-titré de pour tubaab bi, parce que dégguñu olof. Lii métti na, waaye amatul dellu ginnaaw de.
Man booy xiif naa de.
Ah.
Xiif nañ trop.
Tey la ñaata fan? 5 fan.
5
jours. Noo muñee rek.
Te benn autorité ñëwul xool si nu sax.
Même Youssou Ndour bu nekkatul fii kilifa ci Futurs Médias, mooy ministre de la culture, ay artiste lañu.
Vraiment.
Mun na ñëw sax nemmeekuñu. En tant que ministre de la culture.
Vraiment.
Waaye jeex na, waaye PL bii la ñu war a gas suñu bàmmeel, parce que xam naa ne ñii.
Yow demal bala muy naaj boobu nga envoyé cassette bi.
Yow pas national de inter rek.
Donc ku ci bëgg a génn dem à l'extérieur mission, mun nga rejoindre grève bi. Donc ñu nekk fii Télé Futurs Médias laay waxal. Parce que tamit boo dee xool, am na ay réfugiés yoo xamante ne ñi ngi grève, mais ñoom li ñuy grève mooy bëggatuñ toog Sénégal, bëgguñu dem Mauritanie.
Pourtant ñoom Mauritanie, Canada la ñu wax.
Canada lañ bëgg a dem.
Mais naa la wax benn affaire, pourtant nag man ñoom laay waxal fi mu toll nii, tonton Aada si la muñal taata gin baax na. Yeneen ak yeneen baax na tamit.
Non, ku nekk ak fi nga bëgg a dem.
Te ba pare man xam nga lan moom ci gën a métti mooy jooy bi, mais moom mi ngi jooy ah.
Ñi ngi jooy.
Et puis nee na même bu fekkee Youssou Ndour nekkatul ministre, nekkatul kilifa gi fii, ñoom sonn na, coono du réer, bind nañ ko ci el bi.
Dëgg mooy mujj. Waaw, nee nañ dëgg mooy mujj. Lu nekk bind nañ ko, mais li nga wax tamit Tataguine baax na, parce que bu ñu demee dañ am ordre de mission wala.
Ordre de mission, ñoom bëgguñu boobu de, dañoo bëgg a génn Sénégal dem voyage, jël avion lañ bëgg. Donc TFM, ku ci bëgg a voyager, rejoindre la grève bi. Mais li ma ci jaaxal, dama seen bouteille coca ci biir affaire.
Déedéet, déggoo, jékki-jékki na nee na ko man damaa xiif.
Seen naa bouteille coca.
Dégg naa tamit ñu wax ay waxu mburu.
Aussi.
À savoir est-ce que seen biir drap yooyu, est-ce que defuñu ci sax ay ay Il faut qu'on pose la question à Gervais: est-ce que ça, c'est une vraie grève de la faim?
Loolu laay ñuy xam. En tout cas doy na waar. Ñu ngi leen di remercier ci seen créativité ak li nga xamante ne moom mooy inspiration, ndax inspiration dafa garaaw. Suba teel bu nekk nga war a mën a am loo wax, te boo ko waxee mu des ci xolu nit ñi. Donc ñu ngi leen di saluer li nga xamante ne moom moo di seen ay compétences ci tonton Aada ak si la muñal la. Foog naa ne nag dama lay bàyyi ak sa ay quiz rek ñu tàggatoo, wala amoo quiz?
Waaw Kebs, ci chaque jour damay am quiz, yow tamit. Sama cadeau yi foog ma mayee ko. Donc émission bi, puisque mi ngi waaj a jeex, ma def quiz bi rek. Tey nag ci cuisine lay nekk. Marie-Christine, ban plat la ñu andil? Est-ce que c'est du poisson chocolat wala crevette chocolat? Question bi, réponse bi yomb na. Bu dee am ngeen ko, envoyé leen ma ko à tfmyeewuleen@gmail.com. Après tirage au sort dinañ leen jox ay cadeaux yu am solo am solo. Mooy profiter rek di leen tàggu, di leen wax passer une très très bonne journée en compagnie de la TFM et je vous donne rendez-vous demain sur Yeewu Leen.
Voilà, Fati.
Waaw, xanaa nag di wax ne amoon nañ mbégte toog fii bokk ak yéen plateau Yeewu Leen. Ma leen di jox dig daje rek incha Allah mercredi ci seen rubrique Coin Culture Art. Mais laata loolu dama leen di baaxee ni ñu koy defee chaque lundi: la vie est parfois difficile, mais les obstacles sont à surmonter.
Kon nag nañ surmonter obstacle yi, Mado.
Donc man moom li ma leen di wax d'ici à la prochaine rubrique de bien-être, da leen di faral di naan du jus de carotte chaque matin, verre jus de carotte bu frais dina leen jàppale aussi ngir ngeen wàññi seen biir. Donc d'ici là, aimez-vous et votre beauté apparaîtra. Boisson à côté, ñam bu sedd yu tàng yu baax yi, pàccali moom yëpp puus leen ko.
Moom daal yu neex yi la ne nañ ko tegee nële, waaye loolu yëpp bëgg rek ñu am bien-être comme li nga xam ne moom mooy wuyoo turu li nga xam ne moom da koy def. Ñu ngi leen di jaajëfal, di kontaan ci ànd ak tànn bi ngeen ñu tànn muy la Télévision Futurs Médias, di seetu askan bi. Suba bu nekk boo yeewoo 6h30 du matin, ñu andil la loo xamante ne yaakaar nañ ne dina la mën a gunge ci journée bi. Yéen ñi doon seetaan émission bi, ce fut un plaisir de vous la présenter. Passez d'agréables moments en compagnie des programmes de la TFM.